Yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni nga ko defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii, vraiment dañuy am mbégte donc di dalalaat ki nga xamante ni moom mooy honorable Coura Macky. Donc naam mi ngi biti réew, mais donc lépp li nga xamante ni mi ngi xew fii ci réew mi, donc moom da ci bëgg di wax, donc di ci bëgg li nga xamante ni moom mooy wax xalaatam. Donc comme ni ko ñëpp di defee, moom lañ dalalaat, fas yéene waxtaan ak moom. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoog mbokk internetu Feeling Dakar TV yi ñu seetaan, après ñu dikk ak moom ci waxtaan bi. Honorable Coura, nuyu naa la, ziar la bu baax a baax.
Ah Abdou Khoudia, maa ngi lay ziar. Dama lay wax sax Abdou bu Coura.
Waaw.
Waaw kay.
Waaw.
Moom la réew mi di wax.
Jeex na.
Di la nuyu, di nuyu waa Feeling Dakar. Di nuyu sa caméraman yooyu ak ñi lay jàppale lépp, technicien yeeg ñëpp. Di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal Sénégal jàmm. Di ñaanal Sénégal jàmm, di ko ñaanal jàmm réew ma. Ndax réew ma bu amee jàmm rek, doomu aadama yi ci boppam am jàmm. Waa kay. Waa di ñaanal nag sa kilifa diine yeeg yu aada yi, di ñaan Yàlla yokk seen fan.
Allahumma amiin.
Te bu ñuy fàtte di ñu ñaanal ñu nit. Ñaanal réew mi, ndax ñoom dañuy bëgg ñu ñuy ñaanal. Di ñaanal réew mi.
Dëgg la.
Waa ndax ñun dañ leen di ñaanal. Waa kay.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Duñ def lu dul dugg ci waxtaan bi. Fi ñuy commencé nag, dañuy dem ci libération wu Badara Gadiaga. Noo ko jàngatee?
Am mbégte. Kontaan. Te xam ni génne bi ñu ko génnee jox ko liberté am, dañ ko waroon a def bu yàgg. Ñun ñëpp ay sénégalais lan. Badara Gadiaga ak keneen ku mel ni moom, li ñuy dund ci kaso bi ci loo xam ne defuñu dara dafa bari. Bàyyi doomu sénégalais yi ñu génn, surtout ci cadre politique gi ñu nekk. Kenn ku ci nekk am nga droit nga wax sa xalaat ci réew mi.
Mais aussi ñu koy rafetal Tamit ñu koy rafetal aussi tamit da ci baax.
Kenn ku ci nekk. Ah, nee naa la déggoo li ma lay wax, nee naa la mbégte te Sénégal yépp dañ ciy bég. Te mbégub Sénégal mooy mbégub Jomaay, Bassirou Diomaye Faye. Duñu def lu dul di ko rafetlu, di ñaan ñeneen ña fa nekk, ñoom Farbaak, ñoom Tayrook, ñoom Maodo Malick ak ñoom Moustapha Diop ak ñii ñu jàpp ci politique nonsense. Ousmane Sonko mun nañu bàyyi leen, defuñu dara.
Ah bon?
Ah.
Non, dane Mais waaw.
Ousmane de lii la waxati. xam nga man des fois dafay wax yoo xam ne dama ciy ànd ak moom léeg-léeg. Ma xeex ak moom xeex bu mitti.
Mais lu mu taxawoon ne Assemblée nationale nañu bàyyi ñu ñuy jàpp, wala bu ñu leen di jàpp na leen jàpp ci lu leer, donc jàpp nit mu nekk fa 3 mois.
Mais Abdou, loolu mooy dëgg, wax na dëgg.
Sonko wax na dëgg.
Barke Alxuraanul Karim, wax na dëgg. Yàlla dafa bëgg dëgg. Xam nga des fois di nga jékki-jékki nga wax dëgg boo xam ne yow sax dina la jaaxal. Defuñu dara, jàpp nit la nga ko jàppee, seetoo ko, tëj ko 3 weer. Yow mii sax Abdou mënoon nga kaa wax ni du
Ah Loolu ministre bi wax.
la mu doon wax noonooy dëgg. Sonko la mu doon wax noonu Dëgg la.
Waaye loolu la wax fee ci Assemblée nationale ah.
Dëgg la. Fàtte nañu lépp yi fi jaaroon, yi mu waxoon yëpp. Ku ma ne ñu jàpp ko, ñu jàpp ko. Farba dinañ la jàpp, ñu jàpp ko. Lat Diop dinañ la jàpp, ñu jàpp ko, mu ñu jàpp leen. Mais dafa mujjee wax dëgg bi. Wax na dëgg bi.
Waaw.
Nee na leen du yoon.
Bala ngaa jàpp nit amal dossier yu leer.
Su ma doon Diomaye jour boobu.
Waaye.
Su ma doon Jomaay jour boobu ak juge bu mag bi, jour boobu laay bàyyi képp ku ne ci kaso bi ci politique, ku ñu jàpp ci nonsense, dama lay bàyyi.
Mais am nañ ay procès, gis nga Farba Ngom, donc am na procès donc lundi, ak keneen ak keneen mun na am procès. Kon da nga jàpp que ni wax bu Ousmane Sonko wax amoon na, am na lu mu def ci li nga xamante ni moom mooy ci justice bi. Gis nañ libération Badara Gadiaga ak li nga xamante ni moom mooy procès pour ki nga xam mooy Farba Ngom.
Parce que Ousmane Sonko li mu manipulé woon, dafa dem ba xam ni du dëgg. Nga jël sam nawle, mu wóor la ni du xujja, defuma dara, ma fexe ba dugal la kaso, sama su ma tëddee du ma nelaw.
Est-ce que tamit loolu Est-ce que loolu la tamit
Mu wax dëgg bi. Fekkee ne dafa am ñu àndoon ak moom ci jàpp ñi mu waxoon ni dañ leen di jàpp, buñ dee ay nitu xel dañ mais dañ leen di bàyyi ci nu mu gën a gaawee. Yéex na mais gën na. Yéex na trop ñu bàyyi leen Badara Gadiaga. Képp ku sénégalais xam nga ni deful lu ñu ko tëjee weer yi ñu ko tëj, xañ ko njabootam, xañ ko ay soppeem, xañ ko ay mbokkam, ba mu neex leen ñu xëy bàyyil ñu ko. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ak keneen ku ne ci kaso bi te defoo dara.
Mais wax yi tamit Honorable, nañ koy rafetal comme ni yow ni nga koy defee.
Muy politique.
Donc tamit Chaque jour nga wax que ni man yow doo toog mukk wax ne diw lii ak lii ak lu mu munti demee day ànd ak respect.
Déggoo li ma la wax.
Mais aussi tamit ñu leen fàttaliku, donc ñoo bu leen génnee ci lii ñu xool naka la ñuy waxee.
Déggoo li ma la wax. Nee naa la waa kër Badara Gadiaga ak ay soppeem ak jabaram ak i doomam ak i yaayam, sant nañu Yàlla bu baax. Mais dama ni bu nu fàttee li ci ginnaaw. Abdou, mënuma la jàpp tëj la ci kaso bi, xëy bàyyi la, say mbokk dañuy bëgg, say am di jàmm kontaan. Mais duñu dinañu ne li tax. Il faut que procureur yi ak juge yi ñu xam ni ñun ay sénégalais lañu comme ñoom. Am na yoo xam ni doo ci jàpp sa nawle, xañ ko njabootam, ngay ñibbi ci sa njaboot. Jël Coura Macky depp ko teg ko benn place ndax dafa wax xalaatam, ma xañ ko ay doomam, yow ngay ñibbi ci say doom.
Bu rafetee
Buñ la gisee yuuxu papa ñëw na, c'est pas normal.
Man dama jàpp que ni Dama jàpp que ni bu rafetee amul problème, mais bu fekkee dafa ñaaw tamit yoon la.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax na. Rafet na kay.
Donc justice, waaw.
Abdou. Abdou.
Waaw.
Rafet na. Nee naa la ñun duñu jóge ci ku génn kaso ñu santee ko Yàlla. Di wax ñi ñi jiite ci justice bi ñu bàyyi seen xel ci àddina bépp, ñun la ñuy seetaan te ñi ñu wër dañu bëgg Ndakaaru yàqu, ak Sénégal laay wax yàqu. Ñu bàyyi ci xel, kenn ku ci nekk am nga ku la sopp, kenn ku ci ne am nga mbokk. Ñu arrêté jàpp gi ñuy jàpp politiciens yeeg yéen ñii di wax seen xalaat. Da ngeen war a wax seen xalaat, da ngeen juddoo ci réew mi. Waxuma kenn mu saaga, mais am nga droit nga ni Coura Macky lii nga def du yoon.
Dénoncé.
Loolu la Yàlla bëgg.
D'accord.
Man lii laa wax, nañu bàyyi sunu xel ci sunu réew mi, ñu seef réew mi. Jàppaate bi doxalul Sénégal bañ dalee jàpp ba léegi, amul dara lu mu indi bu dul gën a noonu.
D'accord.
Bassirou Diomaye rek laay wax mu bàyyi xelam ci réew mi. 3 at yi palmarès bi ñu bind ko ci mu baax. Na yërëm sénégalais yi. Na leen yërëm. Ku jur ay njaboot xam sa kër, sa doom bu nekk ak jikkoom. Kenn ku ci ne nga am noo dileeg moom, réew mi bañ a takk encore.
D'accord.
Lii rek laay wax.
D'accord, wax ci am na solo bu baax, mais dañuy jóge foofu dem ci kaaw Mimi Touré. Coow li amoon na mook Aïda Mbodj. Donc nga gis li nga xamante ni moom mooy coalition Diomaye président, ñu tabb ko ci kaw. Mais après dañoo gis que ni kii di Ousmane Sonko doon toog di wax ci rapport IGE bi da ko épinglé ak yu demee noonu. Naam, gis nga agence bi nga xamante ni moom mooy judiciaire de l'État jël na dossier bi jox ko pôle judiciaire financier. Kon lépp li nga xamante ni ñu ngi ko ci doon wax, takk na ci, takkewu ci, épinglé na ko, épinglé wulu ko. Kon je pense que mën nañoo xaar ay fan convocation Mimi Touré, ñu toog laaj ko ci loolu nu mu demee, comme nee nañ dañ ko épinglé ci lu ñu wax. Ban jàngat nga ci am?
Xanaa di kontaan di wax ni kon Jomaay mi ngi déglu.
Di kontaan.
Waaw. Abdou. Yàgg nga ma jël émission. May wax ci Mimi Touré. Mimi Touré, rapport ba mu koy épinglé ma nga woon ca Macky Sall.
Ah bon?
Ñu taxaw assemblée, ñoom Guy Marius Sagna ak ñëpp di ko wax. Moom Mimi Touré, Farba Ngom taxaw ci digg assemblée ne ko jox naa la mallette. Waaye yéen Sénégal, ñu bàyyi Mimi Touré, jël Farba Ngom dugal ci kaso bi, jël Lat Diop dugal ci kaso bi. Mimi Touré ànd ak Macky Sall 11 at. Mani bu fekkee dañ ne jub jubal jubbanti te ñu woo Ndeye Saly Dieng mi doon ministre de la femme, Mimi Touré nekk ministre, premier ministre, ministre justice, nekk foofu envoyé spécial ministre, nekk yow au conseil ministre, nekk envoyé spécial.
Tout à fait, ouais.
Mimi Touré fond bu ne yor na ko ci réew mi, lu tax duñu ko audit? Jomaay jël ko taf ci wetam balaa mu ko taf. Déggoo ma ne la Ousmane Sonko la mu wax ca mitinam ba dëgg la.
Rapport bi.
Waaw, waaye dafa tuule. Xamoon na ko avant Mimi Touré di daw di daw làqu. Ñu waroon a yeewu xam ni kii ak Macky Sall la àndoon. Xeex bi lu mu tar tar tar, Mimi Touré ak Macky ànd.
Te rapport boobu ci jamonoy Macky Sall la amoon.
Ca lañ ko épinglé. Xam nga ba ñu génnee lu ñu wax. Macky Sall waa dañ ko épinglé parce que da Mimi Touré dafa ñëw ci ñun te Mimi Touré yet bu baax la pour Macky Sall. Baara Ndiaye ko wax.
Mu ne
Dañu koy jël mu nuyoonteeg Sonko ca méga meeting ba ca Parcelle. Sonko xamoon na ne dañ ko rab épinglé.
Kon da nga bëgg a wax que ni Mimi Touré Waaw.
Ba mu koy waxaat ci meeting bi. Le huit Yàlla moo ko pikiraat mu wax dëgg bi. Ma ne ko wallaay, maa ngi koy xool ne ko wallaay wax nga dëgg tey de moom wax nga dëgg, mais dafa tuule, dafa yéex.
Ok.
Su fekkoon maa doon place Sonko man ak ni Sonko di jaayee dëgg, Mimi Touré du ma jege. Yow xam nga envoyé spécial mooy lan? Maag yow ay dend. Fu ma nee yaa nga fa. 11 at.
D'accord.
Ma ne Abdou, yow ñu jiñ la dëmm, man kura ñu ne ma yow doo dëmm, te man ak yow ñu ànd ko 11 at. Mimi Touré génn di yëkk Macky Sall mbelelaan. Ma ni Jomaay moytul, ànduma ak yow. Li Macky Sall defal Mimi Touré doo ko mës a defal, doo ko nangu, sa tim du ko nangu, Ousmane Sonko du ko nangu. Te gis nga ni mu koy yàqee, moytul. Su fekkee ni fa ñu épinglé defuñu fa yëfu kaña, Mimi Touré day dem kaso, day génnee alal ji wala mu dem kaso.
Kon rapport yi liñ ciy njort, yow jàpp nga ni lu am la, yow honorable Coura Macky?
Sàcc la du nee naa leen Mimi Touré moom boppam, fu ko neex lay dem, keeruma loolu, mais Yàlla dafa bëgg dëgg. Ña nga àndaloon 11 at, bu ñu noppee da nga war a noppi, wala da nga yaakaar ni sa da nga am sëriñ boo xam ne kenn du wax. Nga jënd kër ca Los Angeles.
Ah bon?
Jënd kër ca New Jersey. Nee naa la ba ñu nekkee ci digg élection yi.
Waaw.
Ba ñuy toog di xaar, Mimi Touré ngi woon Los Angeles gii, doomam di graduer comme sama doom ji ni mu doon graduer démb.
Ñu ngi koy félicité bu baax.
Sénégal, waaw, Birame Gueye, Mame Bass, Moussa Yesse, Awa Diagne, jaaxaluma Amérique yow. Démb ba ñaari bis laa am. Damay yeggali ci Mimi Touré ba pare.
D'accord.
Mani.
Waaw.
Bu fekkee yoon rek la ñuy wax, justice dina ne ko génneel alal ji wala nga dem kaso.
Ah, nee nañ rapport bi yóbbu nañ ko, te bi nga ko yóbbee xam nga ni ñoom mu yàgg mu gaaw, donc loolu dina leer.
Nee naa la Jomaay mi ngi déglu te justice mi ngi déglu. Buñ nee jub jubal jubanti, Ñu ne dañuy jàpp waayu Macky Sall yi di dugal kaso. Ba woo Ndeye Saly Dieng. Waa Mimi Touré fu yow Mimi Touré mi doon ministre justice ak ministre premier ministre. Waa kon dañ koy bàyyi nii rek mu ànd ak Jomaay rek ni pat.
Man xam lan moo ma jaaxal. Xam lu ma jaaxal, da nga ne rapport bi bi muy nekk ci Macky Sall fekkoon na mu épinglé ko. Man loolu mooy sama problème instant yi.
Yàgg na ci la nag jub jubal jubbanti waroon a ñëw.
Waaw.
Xool ñi rapport épinglé ji ñu leen ñoom ñoo leen épinglé. Seen bopp ñu dem justice sénégalais yëpp xam nañ ni ah Coura Macky day woo nañ ko rapport ko épinglé woon bu yàgg sax. Mais ñu jël Mimi Touré làq ko jël garmi yi dimbali nit ñi. Mimi Touré dimbaliwul kenn. Abdou, ndax mas ngaa dem cérémonie bu Mimi Touré di dimbalee sénégalais yi? Amul. Mimi Touré, xam nga politicien lan la? Ma leeral ko journaliste yi wax. Politicien bind la, politicien bind du politicien bu mën a dajale parce que du maye, du saraxe, sadik na reetaanam bariwut, munu ferenliwul, munoo ko dugg te ku mel noonu munoo jiite mbooloo. Ma ne politicien bind la, bindkat la.
Mais doo ko jàpp.
Macky Sall jox.
Mais
Macky Sall jox na ko Grand Yoff ñu moxoñe ko, mu jox ko Kaolack ñu moxoñe ko. Ñiy wax musul gañeel Macky Sall fenn.
Mais battre na campagne tamit.
Baatarul benn campagne.
Donc doon xaar li nga xamante mooy président assemblée, donc nekk ko loo tax mu jóge ci yéen, kon battre na ak campagne.
Gis nga Damay wax ak sénégalais yi.
Waaw.
Mimi Touré dafa ni ma naa wax Macky Sall mu démissionné, mu jox ko assemblée, moom mu toog pour mu faj Sonko ak ay waa këram.
Mimi Touré moo la wax loolu.
Barki Sëriñ Babacar Sy. Mimi Touré, ah, Macky Sall du moo ko xañ président assemblée bi. Député yëpp a booloo ni Macky Sall du ñu jiite.
Mimi Touré du leen jiite.
Doorut, fayiwul, sadiguwul, dafa sadik. Ku nekk président assemblée boo amul yërmande ci député yi, askan wi duñu dund parce que ñu yaakaar ci ñoom. Est-ce que Sénégal ñu ngi may dégg? Askan bi dañuy yaakaar ci député parce que député yi askan bi ñoo leen voteel, dañuy soxla ci ñoom.
Tout à fait, waaw.
Boo nekkee président assemblée dimbali woo député yi, mooy askan bi torox nañu, moo dal waa kër Sonko. Mimi Touré, député yëpp àndandoor ni Macky Sall du ñu jiite. 80 et quelques personnes. Macky Sall ay député ñoo ko gënal Mimi Touré, ci lañ dindee Mimi Touré. Mimi Touré mber ndax dafa bëggoon a jiite pour gittanaas gat sa gat sa ak Sonko mi mayuñu ko mu daw làqu. Ñoom it ñuy xeex, ñu jël Sénégal di ko fowee di xeex, jël Mimi Touré bëgg ko làq, tëj ñëpp, munul ne.
Noo jàngatee biñ ne D'accord, jub jubal jubanti, mais noo jàngatee biñ ne li nga xamante ni moom mooy jël leen dossier bi wala boog rapport bi jox ko pôle judiciaire financier, donc am na ñu bari ci ñenn ñi ne du mujj fenn.
Jub jubal jubanti.
Loolu aussi yow noo ko jàngatee?
Moo tax ma ne la ci commencement bi, bu ñu deful yëfu kaña te teg lépp ci siraatal mustaqim.
Teg ko ci dëgg.
Xam nga lu ñuy wax Mimi?
Ouais.
Demal nga indi xaalis bi te nga yow dinañ la woowoo Farba malet boobu la ñu bëgg a xam maletu lan la. Soo ko deful dañ lay tëj.
Kon ñu naan lu mujj fenn tamit, lan nga leen di wax?
Ah waaw, mën naa bañ a mujj fenn de. Sénégal laay wax ak yow.
Jàpp nga loolu?
Mën naa am.
Bu fekkee loolu am na, jàpp nga loolu?
Mimi Touré multimilliardaire la, nee naa la xam nga këru California, Los Angeles bu dee ba dee is a $2 million wala $1 million.
Jàppoo lu mu def ci carrière politique am yépp war na mën a am loolu?
Eh waay Samba, waa ba tey kon ku def sa bopp carrière politique war ngaa mën a jënd këru Los Angeles ci 11.
Waaw, loolu tout à fait.
Ok, nañu lijjanti fu mu jëlee xaalis bi, bu dee soldam ñu xam ko.
Dem ñu xam ko, dinañ ko xam. Sénégal sa solde ci kii lay jaar, banque. Dinañu calculer xam. Mais nañ ko jaarale ci yoon. Ndeye Saly Dieng, nee naa la. Yóbbuwuñ ko fan yii.
Tout à fait, ouais.
Ba war ko jàpp ba mu teg ñaata pour ñu bàyyi ko. Ba lijjanti ci ay Ay climatiseur ak ventilateur.
Caution. Tout à fait.
Ko loolu.
Ouais.
Mimi Touré ay milliards lañ koy wax, milliards. Mbéju gànna sama mag ji bu waxoon loxo dem gémmiñ de.
Kan ci?
Day dee ak homme d'état bi na Tanor Dieng def, day dee ak noppi. Am na ñoo xam ne, Abdou, dañuy dee ak noppi. Am na ñoo xam ne, Abdou, yow yàq la, xamal la yàq la, dee ñoo ko moo leen ko gënal, dañ koy deewaale.
Waaw.
Macky Sall li mu xamal ñii da koy deewaale.
Dafa am lu mu leen xamal Macky.
Xam naa ci diiñam ka patt lay def, ku ko waxalit dalay bàyyi sunu borom bi. Du mës a toog ni Mimi Touré jox naa ko lii wala jox naa ko lii. Macky Sall du bu Sénégalais di xaar loolu, du mës a am. Day deewaale lépp.
Munoo jàpp Munoo jàpp que ni est-ce que mënuñoo jàpp que ni Mimi Touré donc lu mu nekkoon ci yéen, ngeen amoon yaakaar ci moom, mu jël leen fa, bàyyi leen fa, dem fee, est-ce que nekkul loolu moo leen metti ba tey?
Abdou, woowal waa APR. Gis nga sénégalais.
Waaw.
Dafa hypocrite. Gis nga sénégalais. Soo ko dul dimbali, amul ak yow benn affaire. Soo nekkee ci béréb am sa am di jàmm tane ko te dimbali woo ko, amuñoo ak yow benn affaire. Mimi Touré dimbaliwul kenn ci Sénégal, kenn. Ba ci ñi muy liggéeyal dañ ma doon wax man kuro pour ma wax leen pour mu jàppale leen. Lu mu am njabootam la ko jox. Ku ma génneel Mimi Touré fu muy dimbalee jigéen ñi ci seen calebasse yooyu, wala nga gis ko hôpital, wala nga gis don bu rëy bi Mimi Touré ko def te muy politicien, lu ñu def wone ko ñun. Pour preuve, bu ñu ne la defoo dara, ñu ne hey, vidéo baa ngi. Mimi Touré doorut, fayiwut, jëndul ordonnance, fajut, joxewul dépense, dimbalewul kenn ku pauvre. Da ngeen ko mës a gis Géejawaay, da ngeen ko mës a gis Kër Massar, da ngeen ko mës a gis ci kaw gi? Fu mu toog la toog ne ñu mu di bind, bind la mën, dimbaliwut. Na génnee alal ji ñu jox ko waa université, li ci des ñu jox ko néew di doole yi. Jatu na ñu li jënti kër bi ca Los Angeles. Waaw kay, man lii laa wax.
D'accord.
Diomaye, kontaan naa ci yow ndax yaa ngi déglu xale ba nekk Burkina la gën a doon xale ka sant Traoré. Addina bépp nga ko respecté ci fulla. Ma nga ne ñum góor yabut, jigéen yabut, président yabut, ministre yabut. Dama bëgg nga def sa bopp bi ndox. Ñi la votel ay boroomi xam-xam lañ, du Pastef. Ba ñu votelee Ousmane, troisième la jël. Sénégalais yi na Jomaay bàyyi xelam ci boppam ni sénégalais yi bokkul Pastef dañ ko votel.
D'accord.
Bu nu ko menace mu lox. Ñi ko support moo ëpp Pastef, mais tant que Jomaay génneewul Jomaay vrai bi, ñun duñu ko xam. Bëgguñu xam Ousmane. Jomaay vrai lañu bëgg a miin. Jomaay vrai lañu bëgg a xam kan la ci 3 at yi. Ousmane xam nañ ko, mais xamuñu Jomaay. Na bàyyi noppi bi, xale la. Dama koy jox benn rek exemple, mooy ki sant Traoré Burkina. Na xool kooku, xale la, 27 ans la am, xama 28 ans. Jomaay mi ngi ci 45 ans di jëm ka léegi mu yegg 45 ans. Na xool boppam, ay kilifa la jiite. Xuloo bi lii jëmalewul Sénégal fenn. Jëmalewul Sénégal fenn.
D'accord. Honorable, loolu am na solo. Donc actualité la boo xamante ne nii mu ñu ci woon ñàkk bañ a waxtaan. Donc sénégalais yi yëpp doon la xaar donc ci sa sortie bi. Comme ni nga ko waxee, démb la woon anniversaire président de la république di Macky Sall, nekkoon fi njiitum réew mi. Noo jàngee jour anniversaire am bi?
Abdou, dama am ñaari bis. Le 10 ak le 11. Samay rawaan ak rawaanu Macky Sall ñoo déggoo. Sama doom moo doon jël diplôme am ca université bu mag boobu ñu defee ko ca stade ba ñuy defee coupe du monde bi. Ca Houston lañ Sénégal la coupe du monde bi dafay am. Ma kontaan lool di ko ñaanal Birame Gueye Mame Bass.
Amiin waay.
Kiné Lam dafa waxoon ni ñeeñoo tëgg dawul mbaar diplôme yi.
La ko
Man kii dama ne tëgg géwél dawul ndeer ak mbëng-mbëng, diplôme yi la ko tontoo. Abdou, bëriwul géwél yu jàng.
Dëgg la de.
Waaw, bëriwul ci géwél yi dem université, jàng nañ, dañ demul université.
Waaw, CM2 rek la ñuy bàyyee.
Waaw kay, ma di ko ñaanal nag, mënoon naa ko bàyyi fii nii dem Sénégal, Mali bàyyi manga ak jaxeeri bàyyi manga mu kaf. Mais dafa déggal mu tombeeg sama bésu mag ja. Ma leen di ñaanal gudd fan. Président Macky Sall, dama jooy démb ndax dafa bari président yu fa jaar. Mais lii xew Abdou démb ci anniversaire u Macky Sall bi, un mois nga gis ñu koy posté. Macky Sall defal na Sénégal de, mais dafa Sénégal it delloo nañ ko njukkal ci bésam bii.
C'est très normal aussi tamit ñu fësal ko parce que moom moo fi nekkoon suñu njiitu réew vraiment.
La mu jëf. Njiitu réew jóge na fi te defaluñ ko lii ñu defal Macky Sall. Njiitu réew def na Sénégal lu ne dem te defaluñu ko lii ñuy defal Macky Sall. Dafa nekk Abdou du Sénégal rek de, Abdou dafa nekk monde entier, ñëpp a doon posté Macky Sall fu sénégalais ne. Xoolal waa pouvoir sax am na ñu ma woo man di ma wax ah happy birthday Coura. Anniversaire bi rëy na. Yooyu yëpp ndam la yu sénégalais yi delloo président Macky Sall. Ndam la. Démb nee naa président Macky Sall xaw ma fu mu toogee, mais bu gisee nii ko nit ñi di def dina xam ni vraiment am na moom cofeel ci xolu sénégalais yi. Ñi ko bañ bariwul de Abdou. Ñi ko bañ bariwul de. Buñ ko bañee te jiite ba bëgg nañ ko ci li mu def, buñ ko bëggul ci li mu def bëgg nañ ko ci yaroom. Abdou, am na ñoo xam ne ci sa yar lañ lay bëgg ak loo def. Sénégalais yi def nañu Macky Sall ci seen xol fo li mu liggéey dootul dëñ ci àddina. Ñu ngi koy ñaanal yal na koy féetee ba 100 at. Ñun ñii ñu di ko ñaanal nii ñuy defaat nii maag yow émission ca 100 at yi Abdou di ko ñaanal, yal na ko Yàlla def.
Allahumma amiin.
Mook soxnaam bu baax boobu, yal na leen Yàlla may gudd fan. Kontaan naa lool Abdou, man dama kontaan. Le 10 ak le 11 sama yëf la.
Jërëjëf, macha Allah.
Le 11 ak le 10.
Sa yëf la.
Dama ci bég bég goo xam ni Yàlla rek laa ko seedeel.
Ndeysaan.
Waaw, ndax nii ma mel nii ñu bari yaakaar nañ ni man Abdou man damay telli telli rek. Abdou, man samay doom dañuy jàng yaru. Abdou, man damay yar samay doom. Abdou, sénégalais yi bu ñu gisoon, bu ñu vrai toogoon samay doom dañ naan ah ah yow gis nga sama doom. Du ñu siggi xool doomu aadama.
Waaw.
Waaw kay, man lii laa def, waaye man sama jëmm ji Abdou may rëkk. Sa yaay day rëkk di wax dëgg bi. Abdou, mosuma wax luñ ma vaar sama doom ji. Maag yow boobu ba léegi Abdou, est-ce que mës nañ ma vaar? Abdou, lu ma wax rek dafa am fu ma ko teg. Mimi Touré na ko Sénégalais bàyyi xel, xoolal. Jigéen bu sadik boppam rek. Man ku dul dimbali sénégalais om ak yow affaire. Ku dul dimbali sénégalais yi di leen jox ci li la Yàlla dimbali aw maag yow yëf. Te Mimi Touré dama ko seetlu, seetluwaat ko, seetluwaat ko, seetluwaat ko, du maye. Te Sénégal ku dul maye di dimbali doomu aadama yi soxlawuñ la.
D'accord.
Doomam rek.
Jërëjëf. Nee naa la mbégte la donc ñu lay dalal bu actualité bi amee, parce que nit ki nga xamante ne nii donc bu dul dara nekk nga député fii ci Sénégal, donc am lu bari loo fi représenté. Donc Mimi Touré nekkoon ci yow, donc tey bu amee leen loo xamante ne nii yees na ci, dañ lay woo aussi laaj la ci sa xalaat comme ni ñu ko daan defee. Di la wax ni daal ba tey amati nañ mbégte. Looy tàggoog mbokk internet Feeling Dakar TV doon seetaan.
Xanaa di ñaanal waa xale yi université yi ndax dañuy ma doom. Ñu ci bari dama xamante ak ñoom xale yooyu. Le 10 won naa leen ni leen li ma leen doon wax dëgg la, ni leen sama doom damay xaru Pour mu dem université, 30 000 dollars lay fay par année.
Pour mu jàng.
Lu ne dama koy liggéey pour fayal sama doom. Jàng leen. Macky Sall fi mu nekk, yéen yéen a fay nekk. Ministre yi yéen lay doon. Bu leen kenn ruube di yàq seen jàng. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, di leen yokku xel, di leen wax ñoom xale yi université yi nan daw gaaw sama TikTok xool sama doom la ma leen doon wax. Ñu xam ne Mama Coura naxuñu woon, politique loon ak ñun, lim doon wax dëgg la. Maa ngi leen di ñaanal jàmm du bari te nañ continuer di jàng, ñoo koy jëriñoo ëllëg ndax ñoo yor réew mi. Jërëjëf Abdou.
Jërëjëf. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Mi ngi noonu, émission bi man la woon ak Coura Macky. Donc ñu waxtaan ci actualité bi. Donc gis nga ni nga xamante ni noonu la ñu waxtaanee ak moom. Donc di ko ñaanal gudd fan ak wér, lépp li nga xamante ni bëgg na ko suñu borom defal ko ko. Di jaajëfal Dominique moo nekkoon ci régie bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox dig daje ci kanam, man ak ki nga xamante ni moom mooy la grande voyante di Ngoné, bu 20h jotee incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Envie de déguster un plat sénégalais? Je t'invite au restaurant Le Dakar. Oui, mbokk yi, restaurant Le Dakar mu ngi nekk ca Paris, au 18e arrondissement, au 112 rue Dameron ca Paris. Mbokk yi, ouvert du mardi au dimanche de 11h à 2h du matin. Lépp luy plat sénégalais, ceeb, suppu kanja, dibi, cere, lépp loo xamante ne bii rek dañu koy togg Sénégal, boo demee fekk ko fa, ba ci plat bi nga xamante ne bii mooy souris d'agneau. Dem fa nag yomb na lool. Jëlal métro 12 Jules Joffrin wala métro 13 Guy Moquet wala bus 31, bus 95. Boo wàccee ci arrêt bi, juste egsi nga ci restaurant bi. Wooteel gaaw ngir def sa réservation ci 07 58 19 92 60 wala 07 51 47 01 59. Restaurant Le Dakar daal, namatuñu Sénégal.
Asalaamaaleykum Sénégalais yi, asalaamaaleykum monde entier. Ñu ngi ñëw ci restaurant bi gën a neex ci àddina, restaurant bi gën a propre, restaurant bi gën a yaay cey Dakar, restaurant bi gën a neex ci àddina, restaurant bi gën a civilisé, bi gën a propre, bi gën a neex. Ay ginaaram, ay ceebam, ay kaldom, ay mu xam saam, ay non, j'ai jamais vu, musuma gis su mel noonu. Ñëw si leen ngeen gaaw di lekk, lekk bi gën a bi la gën a neex. Ginaar gu vert fii la am.
Waaw sama gars yi, kon ñoo ko déggandoo, ñu ngi leen di xaar fii ci restaurant Le Dakar, Paris 18e.
Notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.